Ji di courage. Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah. Monsieur le ministre.
Bien.
En forme, président.
Comment vous allez? Monsieur le ministre Dame Diop.
Père, naka la?
Vous allez bien? Alors.
Ci 100 kilos yi nii.
Kaolack moo yor ceinture bleu bi.
Waaw, Kaolack moo yore ceinture rouge.
Ceinture rouge, Tamba yor ceinture bleu.
Waaw, Tamba yor ceinture bleue, waaw.
Mu mel ni kon drapeau, waaw, Dakar.
Moom moo gagné.
Dakar moo gañewaat foofu.
Dafa daan 60, dafa daanu 66. Waaye 76 kilos bi moo daan noonu.
Kon Tony dafa daan ci catégorie bi yoon.
Non, 66, Tony moo ñëw nii léegi.
Ah, moo war a ñëw léegi.
Premier bi moo Dakar moo daanu. Après deuxième bi daan, léegi Tony war a ñëw léegi.
Ndeysaan. Kon yéen a ngi fii ci Diourbel ci les arènes TV. Ànd ak Abou Ndour, Babacar Yagamaar Khoule. Ñu fas leen yéene nag andil ay affaires yu neex a neex. Abou, di nga gis ay reportage yoo xam ne nii yu doy waar lay doon, man maa la ko wax.
Waaw, xam nga sëñ Babacar moom foo ko dégg fu ne.
Eh Abou, maa la wax lii kay. Sol na ko de, takk na ko de.
Waaw.
Ñaari xale yi solante nañu.
Lu mu reporté wul neexul. Loolu la dogal.
Loo ci mën a dégg daal, ay roq moom dinaa la ko andil moom.
Lu mu reporté wul daal neexul, loolu la dogal.
Ay vidéo yoo xam ne boo ko seetaanee di nga big lool, man maa la wax lii.
Loolooy am, loolooy am, loolooy fii rek la lay amee, sëñ Babacar.
Ci les arènes TV rek.
Incha Allah, incha Allah.
Parce que boo bindee day leer nañu, Abou.
Waaw, loolu am na.
Loolu Yàlla dogal na ko.
Loolu waaw, dëgg, loolu dëgg la, loolu dëgg.
Jayu ñu la de, mais Yàlla moo dogal ci yow, boo bindee day leer.
Do yokk góorgóorlu rek, sëñ Babacar, liggéey.
Say information source yu wér ngay indi.
Amul secret, sëñ Babacar, liggéey rek.
Te itam na faroo fenn nag, loolu tamit dama ko seetlu ci yow.
Am na solo, am na solo, looloy journaliste aussi. Xam nga liñ naan ñaari ganaar sax buñ doon bëree, sëñ Babacar, di nga am koo faral, waaye waroo koo waree, warta feeñ. Warta feeñ, waaw. Donte mën nañu foo ni rek yow ni ngay fooy naan Jurbel.
Waaw.
Mais bu liggéey taxawee, yow xam nga ne liggéey.
Bien sûr, ah, dañuy teg lépp fële nag.
Voilà, loolu.
Buñ naan Jurbel tamit dañuy kaf rek daal.
Loolu mooy professionnel.
Mais quant à liggéey bi moom dañ koy teg si yoon.
Bu taxawee da nga xam ne liggéey la, waaw.
Voilà, ku nekk gis ci sa bopp rek.
Voilà, kon nag Tony Junior moom mooy ñëw.
Moom moo war a ñëw.
Fële, waaw. Nga xam ne premier combat am wanewul Lu leer.
lu leer. Waaw.
Ñu xool bi ba xam naka lay demee ci côté moom.
Ndaysaan, Tony équipe de Dakar, Tafa Gueye ngay waxee ak moom.
Voilà.
Ak Kati. Tafa Gueye dem na moo Kati Diop. Ndaysaan.
Waaw, parce que sëñ Babacar, Tony mooy li ma la wax.
Waaw.
Boo xoolee li Tony jël ren si ay poids moyen.
Waaw.
Si léger yi kenn xamul nu mu toll.
Bari na lool.
Bu mag bu am Tony jël ko. Waaye drapeau seetaan saa yu ñëwee rek du faral di gis loolu nag.
Day passé à côté.
Waaw, day passé à côté bu bëri na si. Xaw ma nag premier combat bi wanewul lu leer, mais bii ñu xool ba xam naka la demee.
Seetaan combat bi ba xam. Dafa naa Dakar la ak kan?
Dakar la ak Kolda su ma juum.
Dakar Kolda, Abu.
Dakar la ak Kédougou, sëñ Babacar.
Dakar Kédougou.
Waaw, troisième combat bi la.
Ndaysaan, ñetteelu combat. Dakar Kédougou. Birahim Tambédou ak Tony Junior.
Waaw, Birahim Tambédou bu Kédougou ak Tony Junior.
Birahim Tambédou ak Tony Junior. Tony moo féete droite.
Tony, waaw, moo ñu féete droite.
Yor ngem bu orange bi.
Voilà, moom ngemb bi la maintenir rek bi muy.
Bien sûr, waa ngombam bii moom.
Bii lay bëree rek, waaw.
Daje nañ ca Gàmbi, mu ne ma ngem bi da koo réeroon.
Waaw.
Dañ koo sàccoon la ma wax.
Waaw, gis nga mu ngi koy ërtal.
Waaye xale bi mayu ko jàmm de.
Mu ngi koy ërtal, waaye xale bi mayu ko jàmm.
Birahim daa mel ni mayu ko jàmm de. Kii njool la de, Tony. Tony lu mu ko bëgg a def? Mboot mboot. Ñu nga ca suuf. Ñu nga ca suuf. Tony war na ko ndomb, mbaa du ko buddi. War na ko ndombo de. Moytul de, moytul de Tony. Moytul de, njool la de, daanoogul de, Abu. Trois appuis wala. Eh, Tony mbaa doo daanu. Daanoogul de, xale bi bëreel. Tony xale bi lu xew? Est-ce que Tony ñàkkul? Bula bi daan na ko, Tony ñàkk na de.
Arbitre bi nee na bula bi moo daan, kon bu Tony moo ñàkk.
Tony ñàkk na.
Waaye kër kii waxul dara, beneen at bi donc juge central bi mu ngi dem.
Si central bee leen di xool. Toppal ñu loolu xule.
Est-ce que du ñu bërewaat?
Xam nga bu règlement bi waxee lii.
Waaw.
Ñaari juge centraux yi bokkuñu.
Gis-gis, waaw.
Gis-gisu juge central bi rek mooy.
Bien sûr, waaw.
Waaw, voilà, moo tax.
Serigne Ndiaye numéro 2 mu ngi ko naan Tony dalal.
Nañu bërewaat, waaye Tony mu
Waaw, parce que boo xoolee ki muy bëre dafa njool.
Et puis da koo xam.
Waaw.
Daf ko bëgg a saax saaxe.
Bien sûr.
Li mu wanewul lu bëri.
Lu leer.
Loolu la bëgg, waaye na dem ndànk. Waa ji ki muy bëree xam na ko de.
Daw na jëli ko, Tony sol ko. Tony boto jël ba rëy waay.
Waaw, jële ba rëy na.
Ay Tony waay.
Waaw, Tony botti na ko.
Ah.
Jële ba rëy na, sëñ Babacar.
Lu sax wala kon ca diw ga feeñ na ca rosi ba.
Waaw, comme mu ngi ñëw.
Waaye Tony ngi ñëw.
Waaw, Tony ngi ñëw, sëñ Babacar.
Ngi ñëw.
Au moment où ci 100 kilos yi, diggante Kaolack ak
Kaolack ak
nu mu tuddati, diggante Kaolack ak Tambacounda.
Kaolack Tamba. Xulle Tamba ak Kaolack. Tony mbot mi mu mbot ki rëy na de.
Rëy na, rëy na, rëy na.
Parce que waa ji dafa daw ñëw yéeg ko.
Waaw, mu
Mu gis ko sa changé pied rek.
Pied rek daal di ko dem.
Kott loxo bi ànd ak moom.
Waaw, loolu Loolu moom mu da koo mën, sëñ Mën na ko, waaw.
Jëlante nañu. Da koo mën, waaw.
Loolu mën na am la, sincèrement mën na am la, waaw.
Ñaari xale yaa ngi ci biir di bëre.
Kii di Lamine Diop, ñu naan ko rajo.
Rajaxe way.
Bu Kaolack ak kii di Ibrahima Sarr bu Tambacounda.
Ibrahima Sarr, Lamine Diop di Rajaxe.
Catégorie 100 kilos la.
Catégorie 100 kilos, 100 kilo.
Combat yi ndëgam Kaolack ñàkk na digganteem ak Fatick rek.
Waaw.
Même bu daanoon fii daanaat it, bu Fatick daan ne moom day toog.
Day toog.
Waaw.
Oh, kon Kaolack boo bëggee dégg dëgg daa mel ni.
Mooy poule C bi ñu doon wax ne mooy Poule fa, waaw.
poule de feu bi. Poule boobu ñan ñoo ci nekkoon?
Fatick ak Kaolack ñoo si ne ak Tambacounda.
Hop hop hop.
Ak Ziguinchor. Waaye boo xoolee Fatick, Kaolack, ñoom ñëpp dañoo tàmmal di qualifié wala ñuy jël kii dem ba dem final nangam.
Waaw, yàgg nañoo jël tournoi.
Te boo xoolee ren Kaolack si papier bi.
Waaw.
Boo amee Ngagne Sène.
Waaw.
Sëñ Babacar am Rajaxe, Ngor Ñaax ak Sosokh, dañ naan ci le papier amul équipe boo gën.
Bien sûr, oui.
Réalité compétition mooy lii, sëñ Babacar.
Terrain bi quoi.
Waaw, réalité terrain bi moom.
Waaw.
Beneen réalité la.
Parce que abu booy ñëw mën nga nekk favori.
Waaw.
Waaye nag ci papier lay doon.
Waaw.
Mais sur le terrain moom.
Xam nga coow li jiitu compétition baaxul. Boo dégloo barki démb président CRG bu Kaolack mu doon wax coowu xaalis.
Bien sûr.
Waa Kaolack yi jàppaloon ko amul xaalis. Xam nga boo xoolee même le Cameroun, saa yi bu daan dem si compétition di jiital ay xiiroog ngaayoo rek, résultat yi du faral di baax.
Waaw, loolu coow baaxul, abu.
Éviter ko baax na.
Coow moom.
Waaw.
Foo ko jiital yàqu-yàqu mën na faa bëri.
Avant compétition baaxul, baaxul.
Suma nga jëm ci compétition xëccoo. Arbitre atte na leen lu xew. Ndeysaan. Eh, Tamba gagné na de.
Ah, Kaolack la.
Kaolack a gagné.
Kaolack a gagné, Lamine Diop moo gagné.
Lamine Diop a gagné Rajaxe.
Na ni am na 3-1 kon.
3-1.
Déjà gagné na seen confrontation boobu.
Ok.
Léegi ki nga xam ne moom mooy Ngagne Sène.
Waaw.
Moom mooy ñëw te comme ñee amuñu 120 kilos.
Waaw.
Ngagne day daal Waaw, day daal am victoire.
Day dal am victoire. Ok.
Voilà, day daal am victoire, waaw.
Ndeysaan. Arbitre soufflé na ko, plus de 100 kilos. Ngagne leen won ginnaaw, Dudo leen won kanam. Ngagne représenté Kaolack, Dudo représenté Fatick. Dudu Diofior, Ngagne daw na jëli ko. E Dudu fàq na ko. Ku daan jël 2-2 Fatick Kaolack, ku daan jël Ajuma Diouf ci banc bi, Bafa Gueye ci banc bi, ku daan jël. Wallaay ku daan jël. Lu xew? Avertissement pour kan? Dudu lu muy réclamer? Arbitre nee na ko dara amul, bëreel. Am na lu Dudu réclamer xulle. Dudu Sané moo xees à droite, Ngagne Sène moo ñuul à gauche. Eh, daw na jël ko mu bañ. Placage la def, Ngagne delloo ko mu bañ. Bii combat man ta yom cey Ngagne Sène. Xale màgg na. Ji lamb day metti parce que amul jàpp ngemb. Drapeau chef de l'état lañ koy wax fii ci Diourbel Njaareem. Ba fa géye toog, Ajuma Diouf a toog. Ajuma Diouf, ancien grand champion, Abou Ndour.
Waaw, moom démb bi ñu ko jëlee ci les arènes, nee na xam na ne ab un grand va tomber. Et bu mag dina toog, mooy loolu la koy yoon. Mais ba fa nee na li mu gëm mooy Fatick moom mooy éliminé Kaolack, loolu la wax.
Kaolack.
Donc on verra dans 2-3 minutes, dinañ xool incha Allah.
Ndeysaan, ñu ngi xool.
Ñu ngi naxante.
Waaw, oh, fàq na ko mu bañ. Doudou Sané, Ngagne Sène. Ngagne ak Doudou fi mu nekk nii, ku ñàkk sa soo ñàkk cey làmb. Waaye yéen a ngi Jurbel, stade Elimanel Fall. Mooy nuyu Ndongo Fall di sëtu Elimanel Fall, Serif At Xaana Fall di sëtu Elimanel Fall. Ñoom ñëpp Di ay doomu Jurbel. Man mi sax nag Jurbel laa faral moom, boo bëggee dégg dëgg. Waaw, maa ngi njaareem de.
Courage ci jëmale sa kanam mu dëla.
Waaw, léegi laa jóge sama kër yegg si.
Ak yaay bi nga dëkk ak fii ay 20 kilomètres la woon.
Yàggul, sorewul.
Sorewul, waaw.
Ci raison bi laa bokk.
Waaw, kon nag am nga droit fa faral fa faral.
Tey kay abu falaa far, yow nag xam na xaw ma foo far.
Man waa Fatick laa.
Ah, yow kon yaa nekk ci ki yow.
Fatick laa dëkk.
Fatick nga far, faral Fatick.
Fatick daal laa dëkk.
Affaire bi moom ku yebu far tey. Amul làq-làqal de. Abu Ndour waa Fatick la faral, waaye ndax dina ci génn. Siin ak Saalum, Siin Saalum, Siin Saalum ndengeñ bi combat du yomb de. Faq na ko, daan na ko. Laa ilaha illallah. Eh, Fatick gagné na. Jëlal Duudu, jëlal Duudu. Nee na gagné na ko siis xulle. Nee na siis. Xool ba fa géy, xool entraîneur ba xulle xulle. Fatick soppeeku na, Fatick soppeeku na. Duudu gagné na. Oh, jëlal lii. Oh, ndeysaan. Eh, Kaolack éliminé nañu ko. Fatick éliminé na Kaolack. Doudou Sané éliminé na Kaolack. Ajuma Jufa ngay yóbbu ngañ seen o mat ko. Duudoo ngay fecc moom. Yes na, déggal loolu. Waaw. Eh, Fatick waay, Fatick yaa yey. Doudou Sané sa tête de file ngi ci kawama seen. Eh way,